Groupe Futurs Médias am na ñu njaal mu rëy mu ñu mën a jox Alaaji Ndaama Fall, di ko jox njabootam nag Alaaji Dan mi xam ne mooy taawam, mu jotal ko njaboot gi yépp. Lu ko waral, fu mu teg tànkam fa la doomam ju baax ji Youssou Ndour teg tànkam, ak képp ku mu bokkal ak képp ku mu yilif. Bëgg sa bopp, bëgg say wayjur, bëgg say mbokk, bëgg sa réew, bëgg sa askanu réew, bëgg sa teraanga joo am ci sa réew nga koy def. Kon kooku GIE yi mu formé ci àddina, te booba GIE jibul ca kaw bari na. Sénégal broderie ngi nii, la fa génne ci ay tailleur beru kenn mënu ko lim, te lépp Alaaji Ndaama Fall la. Dëkk ba mu fekk baax dimbul maama ma dalaloon maam bu naama Kunta en 1800, indi koy ndànk ndànk nekk nii, Touba Fall mu xeer nekk nii. Lu Ndakaaru am ci ay immeuble, lu mu taaru taaru, lu mu fi liggéey liggéey, lu mu rafet rafet, dem na ba Touba Fall bu xeer gee cangaay nga jàdd 8 kilomètres def fa lu raw loolu. Ba max njabootam ci fi ngeen jóge na ngeen ko fonk, fi ngeen cosaanoo na ngeen ko fonk, ba ku ne ca ñoom la sa baay tabax fa bu tabax nga ko fa. Gàmm gu jot ma nga fa. Ñun ñëpp ak kër gi dem nañ jëli ko fa ci façon bu ne, lépp ci mbaax. Kooku bu génnee àddina, génne na àddina réew mi. Ñoo ngi koy jaale kilifa diine yëpp, ndax kër yi diine yëpp la amal wóllëre. Ñëwal na maam Khalifa, ñëwal na maam Fallou, ñëwal na Baye Abdoul Aziz, ñëwal na Sidi Mouhamadou Moustapha, ñëwal na ku ne, ñëwal na Sidi Lamine Kunta, ñëwal na Ibrahima Niass sunu baay, ñëwal na ku ne. Ba léegi jógu ci gàmmoom ak màggal lawee day ñëw lu xam ni kenn xamul nu mu toll, yóbbu ko jébbal ko waa kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mag ña xam ne ñoo taal gëlanti diine ci réew mi. Di bàyyi Chérif Dia Aïdara nag, di bàyyi Chérif Ba Hayda Aïdara, ndax wóllëre gi am seen diggante njabootam ak ñooñu. Kon génnul kër maam Cheikh na Cheikh Saad bu génnul kër maam Cheikh Ahmed Fadi wu dama amin. Ñi mu ber ñooy ñawal shérif yi, Cheikh Mahfou Ansar, Chérif Alwali Maane Ndiaye, Chérif Ba Haydara magam, su ma leen di lim du jeex. Cheikh Mouhamad Lamine Cheybata, Chérif wulu na mii ci Ngor, ak ñoom ñëpp moo leen di ñawal. Kooku nag bu njabootam nekkee ca la mu nekkoon ba sunu borom jëlal ñu ko, li tiis wi rëy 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 lépp, àddina bi dañ ko bokk ak ñoom, moo tax yëguñu ko. Gunge bi bu jekkee rafet, mbooloowu ki dem a baax, waaye bu njaal mi ñëwee raw gunge ba, ñi mu bàyyi ñoo baax. Kon ñi mu bàyyi yal na Yàlla yiir, aar, sàmmal leen boppam, làqal leen boppam fa yàq manta egg bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Iblis bëggul ku bon, ku baax la bëgg, te ñooñu lay wër. Cheikh Sidaat, loo may indil?
Waaw, dañuy dem ci yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ni sallallahu alayhi wa sallam moo ñuy xettali fii, xettali ñu fa ñu jëm ëllëg.
sallallahu alayhi wa sallam Kon bismillah.
Lamina yaay ki ñu wóolo, yamal xiyam buñ fa teewe, boo yéexee mu ñaaw.
Lamina yaay ki ñu wóolu, yamal xiyam ba fa yeexee mu ñaaw.
Waaw. Lamina yaay ki ñu wóolo, yamal xiyam buñ fa teewe, boo yéexee mu ñaaw.
Lamina yaay ki ñu wóolu, yamal xiyam ba fa yeexee mu ñaaw.
Waaw. Soora Lamin Malamin Alamin bila siyaye Mamadu Abdalaay, boo ñëwul mu ñaaw.
Lamina yaay ki ñu wóolu, yamal xiyam ba fa yeexee kon mu ñaaw.
Waaw. Soora Lamin Malamin Alamin bila siyaye Mami ba xayda, boo ñëwul mu ñaaw.
Lamina yaay ki ñu wóolu, yamal xiyam ba fa yeexee kon mu
Waaw.
Dañu daan yàqi bant def ko Yàlla di ko jaam, waaye ba Yonent ñëwee xam nañ Yàlla. Dañu daan yàqi bant def ko Yàlla di ko jaam, waaye ba Yonent ñëwee xam nañ Yàlla. Ku masaana am doom bu jigéen da nga koy yóbbu suuli, waaye ba Yonent ñëwee loolu jeex na fee. Ku masaana def bàkkaar dañu koy bind sa jë, waaye ba Yonent ñëwee suturaal nañu. Ku masaana def bàkkaar Kaaba ga ngay tuubi jee, xeetu Yonent fi ñu ko defee lañ koy tuubee. Nga jënd sa yére bu rafet mu takk sobe nga dagg, waaye ba Yonent ñëwee loolu jeex na fee. Fii ci àddina Mustafa boo fi ñëwul woon mu ñaaw, yamal xiyaam buñ fa teewee boo yeexee mu ñaaw.
Lamina yaay ki ñu wóor.
Waaw.
Yamal xiyaam ba fa yeexee kon mu ñaaw.
Lamina yaay ki ñu wóor.
Waaw waaw.
Yamal xiyaam buñ fa teewee boo yeexee mu ñaaw.
Lamina yaay ki ñu wóor. Yamal xiyaam ba fa yeexee kon mu ñaaw.
Bu ñu demee yamal xiyaam bis bu tisbaar, ñu dem ca Muusa
Waaw waaw. Lay lay la la.
Dem ca Ibrahima sottiwul.
Lay lay la la.
Ñu dem ca Daawuda sottiwul.
Lay lay la la.
Dem ca Adama sottiwul.
Lay lay la la.
Ñu dem ca Isa sottiwul.
Lay lay la la.
Ana fu nu jëm?
Su boobaa.
Kan moo ñuy ramm?
Su boobaa.
Ana fu nu jëm?
Su boobaa.
Kan moo ñuy ramm?
Su boobaa.
Yawmal xiyaam boo ñëwul mu Yawmal xiyaam boo ñëwul mu ñaaw.
ñaaw.
Seydina Muhammad boo ñëwul mu ñaaw. Baay Fatima boo ñëwul mu ñaaw. Lay la la.
Boo ñëwul mu ñaaw na bee. Lamina yaay ki ñu wóor.
Waaw.
Yamal xiyaam ba fa yeexee kon mu ñaaw.
Maami ba xëy daa baayu si mi mu la boo yeexee mu ñaaw.
Lamina yaay ki ñu wóor. Yamal xiyaam ba fa yeexee kon mu ñaaw.
Ko bay dara wul yeexee mu ñaaw.
Lamina yaay ki ñu wóor.
Waaw.
Yamal xiyaam ba fa yeexee kon mu ñaaw.
Muhammadul shafiuna fil mahshari wa alihi wa sahbihi wal akhare. Dañuy daje yawmal xiyaam kuy daw sa morom. Bambay ni doom ba ñuy daje yawmal xiyaam ku nuy daw sa morom. Bambay ni doom jëkkër jabar ku nuy daw sa morom yawmal xiyaam. Ana fu nu jëm? Kan moo ñuy ramm? Ana fu nu jëm? Kan moo ñuy ramm? Yawmal xiyaam boo ñëwul mu ñaaw. Yawmal xiyaam boo ñëwul mu ñaaw. Maamu Seex Sidaati boo ñëwul mu ñaaw. Taajul Arufin boo ñëwul mu ñaaw. Maami Saadaati boo yeexee mu ñaaw.
Lamina yaay ki ñu wóor.
Waaw.
Yamal xiyaam ba fa yeexee kon mu ñaaw.
Miftaaxul jannati yow la ko Yàlla yi jox. Maami Seex al Maxfuus boo yeexee mu ñaaw.
Lamina yaay ki ñu wóor.
Waaw.
Yamal xiyaam ba fa yeexee kon mu ñaaw.
Kullu nabiyun Cheikhina Cheikh Saadul Abi doomu Cheikh Mouhamed
Xiyat man faat wala ma wa xiyat wa xiyat wa xiyat.
Daje yawmal xiyaam ba ndey ni doom juruma la, baay ni doom juruma la, jëkkër jabar ku ne daw sa morom. Cheikhina Cheikh Saadul Abi nee na mboolem yonent ya ak mboolem jaam yi ñëpp ci Seydina Muhammad la ñu riir jël ko, mooy ki ñuy sauvé. Kullu nabiyyin yawma yub'asu bashar dakali waayu Mustafa qad istaxar Muhammadu Abdallahi boo ñëwul mu ñaaw.
Cheikh Sidaati, xanaa ñu dellu si waat rek ak yow, waaye borom kër gi moo am tiisu rëy boo bokk ak ñëpp.
Yal na la jàmm rek di nuyu si. Waaye tiis wu mu am dana ko mën a dékku ndax àddinaa koy bokk ak moom. Nijaayam, xaritam, doon magam, doon denc jigéenam, Adja Mbayang Fall mu Xadi Fay seng-seng, Alaaji Tamsir Fall, kooku moo woyoon jiiri joor ndeela ja, te ñun ak sa papa ak Mbay Njaay ñun ñëpp ñu ànd ca way wa. Waaw, way naa laay, way naa la Mamadou Boun Abdallah, way naa la, moo ko woyoon. Daf ko way fee, ñun ñu def ko fii. Kookoo génn àddina. Yuusu am jarbaa tamit bu génn àddina, Mbay Gay Mbaay, jigéenam jur ko di Louise Mbay, mu doon def sant gu rëy gu mel nii ci rue 25 ci buntu kër maamam Daawda Fay mi meññay wéy ay maamam. Ñooñ bu ñu jiitoo dañuy ñaan sunu borom yal na leen teeru, teral leen bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Tamsir Fall, nit ku Yàlla baaxal, nit ku gore, nit ku am diine, nit ku am wóllëre, nit ku sàmm ngoram ak ngarmeem. Jiitu, yàlla na ko Yàlla teeru, teral ko bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi yow duñu sori de. Sa yaay Cheikh Aïssatou Sarr ak doomam yu baaxee, ñoom mama Ñas, ñoom ñëpp ñoo nga toog di la seetaan. Tey li waral bis bi dédicace yi du bari, mooy bisu tiis la ci ñun. Ñàkk Alaaji Ndaama, ñàkk Tamsir Fall, ñàkk Mbay Géey Mbaay. Dañ lay wax daal ni la ñoo ngi ko jaale réew mi yëpp, waaye kër yi diine yëpp ñoo ngi leen di yeesal sunu muhabba ci ñoom, ndax ñoo représenté Rasulullah ci kaw suuf. Ñoom borom xam-xam yëpp ak kër yu diine yi ñoo ngi leen di nuyu, yéen ak seen njaboot yëpp yëpp, bàyyiwuñu kenn. Waaye Cheikh Aya dafa samp lu rëy, muy chantier boo xam ni mooy jumaay Nimzaat. Yëkkati ko ni Cheikh Mar Ndiaye mi ngi marketing beeg lépp génn na, nee na man na lépp, waaye du def lépp, jël yiw yi yëpp, bu yiw wàccee ci moom mu séddaluñu ko, doyul. Nee na kuy jullit am nga ca cër, waxul xaadir, kuy jullit am nga cër ci Cheikh na Cheikh Saad Ba, ndax muy sëtu Rasulullah. Jumaa jañu fay tabax ca Nimzaat ak centre de santé ba, hôpital ba, yooyu yëpp mettre nañ ko en chantier, mu jébbal ko conseil supérieur ni président ba El Hadj Ousmane Diop, lii di hôpital bi yawa, ni Mar Ndiaye lii yawa di jumaa ji, ni jullit yëpp nañ ci ànd. Sidaat, loo may indil?
Waaw, damay bëgg a way benn wali Yàlla bu mag.
Ko kan la?
Muy Cheikh Al Mahfoul Cheikh Abba.
Bala ñuy ñëw maag yow ci moom.
Aha.
Adja Nene Ndiaye mu Adja Aram Diène, tey jii mooy anniversaire am.
Ndeysaan.
Ñuy nuyu waa kër Adja Aram Diène yëpp. Tey wax nag ni Umu Xayri Ndiaye doomam dafa am cër ci kër gi, mooy jarbaatu Assane Ndong.
Ndeysaan.
Ñoo ngi koy nuyu di ko ziar. Demal.
Kii may way ku baax la, jàmbaar la te yéeme, Daaru Salaam ay këram, Cheikh Mahfou Aïdara.
Kii may way ku baax la.
Waaw waaw.
Jàmbaar la te yéeme.
Yéeme.
Daaru Salaam ay këram.
Waaw waaw.
Mahfou Aïdara.
Kii may way ku baax la, jàmbaar la te yéeme, Daaru Salaam ay këram, Cheikh Mahfou Aïdara.
Kii may way ku baax la.
Waaw.
Jàmbaar la te yéeme.
Woo.
Daaru Salaam ay këram.
Ndeysaan.
Mahfou Aïdara.
Kii may way ku baax la, jàmbaar la te yéeme, Daaru Salaam ay këram, Cheikh Mahfou Aïdara.
Kii may way ku baax la.
Waaw.
Jàmbaar la te yéeme.
Yéeme.
Daaru Salaam ay këram.
Ndeysaan.
Mahfou Aïdara.
Yow di la way sunna la, fàttali mbaax yu kawe la, li zikru la di martaba Cheikh Mahfou Aïdara.
Kii may way ku baax la.
Ndeysaan.
Jàmbaar la te yéeme.
Waaw waaw.
Salaam ay këram.
Ndeysaan.
Mahfou Aïdara.
Yow di la way sunna la, fàttali mbaax yu kawe la, li zikru la di martaba Cheikh Mahfou Aïdara.
Kii may way ku baax la.
Waaw waaw.
Jàmbaar la
Koy fesal yaa nga ca biir ay dara.
Kii may way ku baax la.
Ndeysaan.
Jàmbaar la te yéeme.
Waaw waaw.
Daaru Salaam di këram.
Waaw.
Foo ay dara.
Daaru Salaam Casamance jafe woon na ay jamono, diine Islam di fa yëngoo, def nga ci jéego ay dara.
Kii may way ku baax la.
Waaw waaw.
Jàmbaar la te yéeme.
Waaw waaw.
Daaru Salaam di këram.
Ndeysaan.
Foo ay dara.
Joolaa yeeg Soninke, Papel yeeg Manjako, yaa leen dugal ci lislaam, Cheikh Mahfou ay dara.
Kii may way ku baax la.
Ah.
Jàmbaar la te yéeme.
Waaw waaw.
Daaru Salaam di këram.
Ndeysaan.
Foo ay dara.
Siru asraar yor na ko, ku mu jëflanteel. Siru asraar yor na ko, ku mu jëflanteel. Siru asraar yor na ko, ku mu jëflanteel. Chérif la xaqan waliyo Cheikh Mahfou ay dara.
Kii may way ku baax la.
Waaw waaw.
Jàmbaar la te yéeme.
Waaw waaw.
Daaru Salaam di këram.
Waaw waaw.
Foo ay dara.
Ba mu yegee demam ay dara Cheikh Mahfou, ba mu yegee demam ay dara Cheikh Mahfou, ba mu yegee demam ay dara Cheikh Mahfou. Bilay wasiyam ba mu bindoon bàyyi fi moo fi ndeen waaw. Ay waay, wasiyam ba mu bindoon bàyyi fi moo fi ndeen waaw. Woo na jarbaat, woo doom, woolu taalube waaw. Woo na jarbaat, woo doom, woolu taalube waaw. Cheikh Mouhamed Fadal taawam ba la def xalifaame. Cheikh Mouhamed Fadal taawam ba la def xalifaame. Dénkaane ca moom, wax leen ni mooy man maa di moom. Dénkaane ca moom, wax leen ni mooy man maa di moom. Dénkaane alxuraan ak sunna si maamam Mustafa waaw. Waxtu bi juróom dee leen ko jullee ca jàkka ja waaw. Fonk leen gan, dee leen teral seeni taalube waaw. Fonk leen gan, dee leen teral seeni taalube waaw.
Waay.
Baayu Cheikh Xatab, baayu Cheikh Bamba ay daraange. Baayu Cheikh Samsudin, Samsudin diino mooy jato waaw. Baayu Cheikh Samsudin, Samsudin diino mooy jato waaw. Maamu Cheikh Xatab mooy borom nuuru dinaa ko waaw. Rakki am faal el bu shaaraan ay daraange. Baayu Muhammad yaa ngi rakki el bu shaaraan ay daraange. Maamu Serif maamina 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 ay daraange. Maamu Cheikh Al Khattab Abdallah ay dara sang yaange. Baam ilahiya ya rahmanu ya man la woo lutfu sa'alnaaka lutfan ya latifu laka lutfu. Maamu Serif Khattab ay dara ay dara.
Waay.
Maami elbu shaaraan am faal ay dara.
Laa ilaaha illallaah. Yëpp Cheikh Al Mahfou, Cheikh Al Mahfou bii nga way moo jaay njureel
jënde taalube,
jënde ko taalibe.
Wallaahi ndeysaan.
Abba moo ko jur, Abba ak Cheikh na Cheikh Saad Bouh ñoo bokk Cheikh Ahmed Fadel Wurum Amin.
Waxiirtu waxiirtu.
Kon ñu ngi ziar ca njëlbeen ni lu Cheikh Ahmed Fadel meññ, ñu ngi koy ziar ak njabootam Ak ñi ñu seexal. Lu Cheikh na Cheikh Saad Bouh meññ ñoo ngi leen di ziar ak seen njaboot ak lu ñu seexal. Adja Cheikh Mbaye Diop, sa yaay, sa bàjjan, sa lépp, ak sa papa Alaaji Pa Mooda Njaay, ñoom ñu ñëpp añ nañ ak Adja Cheikh Yaman Albis ak Adja Cheikh Lalla Sarr, waa kër xutu bi, ñoom ñëpp di la ziar, di la nuyu, di la ñaanal Yàlla. Yal na Yàlla nangu ñaan bi jaay Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ndey Sekk Sabas ca Gànnaar ak borom këram Yaqub ak Awa Diop ca Gànnaar ak njabootu Cheikh Aïssatou Sarr Nabu ak i rakkam, ñoom ñëpp ñeneen ñoo ngi lay nuyu, ak daayira Fadiliya ba, président ba ak membre yëpp nee na ñoo ngi lay nuyu di la ziar. Cheikh na Cheikh Sidaat, li ñuy tëje maag yow léegi mu ñëw, waaye sa papa Cheikh Jibi Diop bu Pikine ak sa papa Cheikh Oumar, papa Oumar Ñang mi la sopp lool, ak sa yaay Adja Cheikh Yacine Doucouré ak Xaadim Jaañ mu Cheikh na Cheikh Saadu Abihi di doomam, ñoom ñëpp ñoo ngi lay nuyu. Salma Seck mu sa papa Bachir Seck nes net mu ngi lay nuyu di la ziar, di la ñaanal Yàlla. Li fi wàcc bari na, waaye mënuñoo wax lépp. Mam Ndëppandooy ca Paris mi ngi lay ziar, Ibrahima Sarr Kanté ca Paris mi ngi lay ziar, Ndey Seynabou Lo ca Angleterre mi ngi lay ziar, Adja Fatoumata Tandian mu Cheikh Xutum mi ngi lay ziar, waa kër Adja Abi Pay, waa kër Cheikh Atxana Lo yëpp ñoo ngi lay ziar, waare Adja Wari Diouf sa yaay mi ngi lay ziar. As Diagne Rasoul mu Cheikh na Cheikh Saad Bouh mën lool ku ne ci kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh, moom la ñuy xoole Cheikh Ousmane Diagne ci jëf te du ko booleeg wax. Nee na mi ngi lay ziar, mi ngi lay nuyu. Nga ni Cheikh na Cheikh Saad Bouh ngay tëje.
Waaw.
Waa naa la guddi, waa naa la bëccëg, foo ko mën a woo mu wuyu la. Cheikh Saad Bouh maa lay woo.
Yow bala ñuy sori ma ak yow, waxal li ngay wax ñu tëje ko, parce que boo ko yëkkatee du ma ko dog.
Dëgg la.
Te dootoo wax, te du ma wax, te kenn du wax, ndax addina bi yépp ñoo ngi toog di la seetaan ci lii. Waaye ñoo ngi nuyu téléspectateurs yi yépp nag, bàyyiwuñu kenn. Looy wax nga ni?
Alhamdulilah, damay dellu nuyuwaat waa Sénégal yëpp, nuyu mbooleem kilifa diine yi, di ci jiital suñu xalifa Cheikh na Cheikh Aya doomu Cheikh Talib Bouya, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di jaajëfal, di kontaan képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy teewlu, ndax bi ñu ko yëgee rek ñëpp am nañ ci mbégte moo xam ne kawe na trop. Wax dëgg Yàlla, xamal ni ñu.
As Biram dafa fanaan si.
As Biram ndeysaan Fay, macha Allah.
Mu Cheikh Mahfou.
Mu Cheikh Mahfou, mu Cheikh Wallaay ndeysaan, ñu kontaan ci te bëri na ñu bari ñoo xam ni mel nañu noonu, macha Allah, alhamdulilah.
dafa fanaan si uniquement pour yow.
Di gërëm ki nga xam ni mooy sunu xalifa kër Cheikh Modou Gueye ak sama mag Cheikh Fadal, gannaaw bu ma nuyoo sama ndey bi ma jur, alhamdulilah. Di ñaanal sama papa nag Cheikh Baba di Gueye, Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana.
Allahumma amiin.
Di nuyu mboolem waa kër yonent Yàlla Muhammad Benn shérif, benn shérif, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, alhamdulilah.
sallallahu alayhi wa sallam.
Sant Yàlla bu baax. Di nuyu tamit staff bi nga xam ni moom laa ñu àndal di defandoo lii, kii di Cheikh Saad Bouh suma rek, Daouda Fall, Alaaji Njaga Bey ak Mbër gu Fay ak Balla Mané ak Cheikh Talib ak Lamine mi nga xam ni mooy sama lépp nag. Mën nañ ni ménagère la, mën nañ ni lépp la daal.
Jox ñu Saadu Abi.
Waa naa la guddi, waa naa la bëccëg, foo ko mën a woo mu wuyu la. Cheikh Saad Bouh maa lay woo. Maamu Cheikh na Cheikh Sidaati mal ayni.
Wa xeer wa xeer.
Baayu Chérif Baami xalifa baayam, maamu Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz doomu Cheikh Talibu ya, baayu Chérif Cheikh Naama, baayu Salaama umul fadle seen maam Cheikh na Cheikh Sadou mooy maamu Cheikh al Bunana, maamu Chérif Yaqub Aydara, maamu Cheikh Sidil Xayre, maamu Cheikh al Maxfo borom Ansar.
Maama Saadaani Saadaani doomu Cheikh Sidi Bouya, yaayu Mouhamed Abdoul Aziz, man mi wóolu naa Cheikh Sidil Xayri naana Cheikh na Cheikh Saadu mi boo amee njàqare mbaa nga tiit, boo wooloo Cheikh na Cheikh Saadu bala ngay wàññi say baaraam fukk moo lay gën a jege sa buumu xol. Yaraaka xariban laa ilaaha illallaah min qablil wari xubaylal xisaabin ay dara fi arshin yutim Cheikh Sidil Xayre ko wax.
Nga ni.
Kon su ma nee walloo xam naa fa may jubloo. Cheikh Saad Bouh moo gën a gaaw ci kuy woote walloo.
Gën a gaaw woote
Soxna Balera mu Cheikh Sidati Balera mi ngi lay ziar, waaye ma nga ca Allemagne. Ñëwal nga ni.
Malay woo, malay woo, fu ñu la woo nga wuyu ñoo Cheikh na doomi Mariam sama waajaange